Kàttan ak suñu borom ñu yolomal seen doom yi, xiir leen ci lu mel nii, ndax bu sa doom nekkut ci lii na nga xam ne mi ngi ci leneen, ndax yëngu munta ñàkk, tegam mag ñee munta ñàkk a yëngu, waxuma laa ndaw. Kon nag yaakaar naa ku fanaan fii wala nga fanaan yeneen jotaay yu mel nii, sa doom ne ci nga gis ko, sam xel war naa dal, sa xol war naa sedd, ngir bu nekkul ci leneen lii rek mu ngi ci leneen. Kon nag ñu ngi sàkku ci suñu wayjur yi ñu yolomal seen doom yi, xiir leen ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi mel nii ak liggéey lislaam yépp ak tariixa bu ñu mën a bokk. Dama cee dolli mooy yéen ndaw yi, damay sàkku rek ci yéen, bëgg gi moom kenn werantiwu, pas-pas bi kenn werantiwu, waaye nag ak mat moo jafe. Kon li ñuy sàkku mooy nii ngeen bokk mel fii, ku ci génn war a liggéey wala nga dem ci yeneen barab nga xam ne mënoo ñàkk a sol yeneen yéere, waaye yéere gi am na solo lool, ndax ku la seen xam ne murit a nga dee dem, waaye xol bi moo ëpp solo. Nañ fexe ba fu ñuy dem xol bii sax ci Sëñ Tuubaa, nañ fexe ba di ko yóbbaale fu ñu jëm, muy tool ya, muy ci waruwaay yi, muy ci barab bu mën a doon rek, ku la seen rek na xam ne murit a ngi nii. Ndax Sëriñ Moodu Aminta Fall kat, Yàlla ko suñu borom fayal, dafa waxoon ne ak murit day boo ko see ak laago la, foo ko ni nit di am ak laago, nga xam ne boo ko séenee muy soox di ñëw, am murit boo ko séenee war ngaa xam ne kenn murit la wala déet. Loola nag col gi dana la ci dimbali, waaye melokaan wi dana la ci dimbali. Melokaan wi la ko mën a indi mooy njàngum xasida rek moo ko mën a indi. Jàng xasida ba sa kanam soppiku, ba ku la gis xam ne sa kanam gi saf na sàpp ak xasida. Loolu nañ ci gën a góorgóorlu ñëpp. Sëriñ Tuubaa képp moo ko am, te ku ko sàkku ci moom na nga ko war a sàkkoo da nga ko am, dana la ko. Kon nag maa ngi sàkku ci yéen ndaw yi ñu sax ci ak njub, sax ci nangoo liggéey, dund sunu ñaq. Ndax kat bu fekkee ne kuy liggéey ci tubaab yi la, dangaa liggéey ak moom 8 heure, nga liggéey 7 heure ak genn wàll, benn heure ba genn wàllu heure ga nga di ko taxawaaloo, te la wóor ni yaa ko ameel àq, du boole gi danga ko fay. Ndax ñoom xamuñu baale, waaye nag suñu borom mooy maandu maandu boppam, bu ëllëgee da leen di àtte rek. Kon nag nañ ci góorgóorlu ci wàll boobu. Képp koo xam ne da ngay jaay, la ngay jaay na nga ko defar ba mu baax, nga seet la ci yell nga jaayee ko. Bu dee lu baax nga jaay, àq mën na caa bañ a am. Waaye nag defar mbir ba mu njoogaane, kay naa fex ba mu génn samay loxo, nga génne ko say loxo, koo ko jox la alalam, na la wóor ne àq nga yóbbu. La ka des te fi lay jeexale, ndax waxtu bi dafa xat. Nan góorgóorlu ci suñ wajur yi. Képp tu tànk boo xam ne dese nga wajur, moo xam wan la ci mën a doon, na nga ci gën a góorgóorlu loo man. Am na ñoo xam ne day ci jotaay bii bu ñu dellu woon gis seeni wayjur, yaakaar naa ne bu jamonoy njaam amoon danañ ñu nekk seenu jaam. Kon nag na ngeen fexe yéen bu leen loolu dal. Am ngeen loo xam ne ñaara ko am, muy ñaari wayjur. Barke bàyyi ko am, boo ko neexalul bu xolam sedd ci ak njub du la ñaanal, bu la ñaanulee barke mën na laa bañ a yomb. Yaakaar naa ne képp waay lu waay def ci àddina te barke àjjana ko bëgg mu yomb la, da ngay teral sa yaay, neexal ko, ndax nee nañ àjjana yi nit mi ngi ci suufu ndëggul yaay. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw nag boole ñépp, defal ñu loo xam ne kenn mënu ko woon ci ñun, waaye taxul cërum ndey ak bàyyi dara jóg ci. Kon na ngeen fonkaat seen wayjur yi, te di leen déglu, te di leen déggal. Kon ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Xam nañ ni wax jafe na, te sëriñ baa ngi nii toog, te loolu moo ko fi taxa toog. Ginnaaw loolu nag ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeexi Sëriñ Tuubaa, di ñaanal sunu sang si fi teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di santit nag, mënuma ko ñàkk a wax, Sëriñ Saaliwu Sekk, ndax ku ne xam ne fan yii ma nga woon penku umra ji, démb ci guddi la ñëw.
Kon la tax mu jóge démb penku ñëw fii tey, xasida yi rek la. Kon ñor na ko nam ko daan ñore naka jekk. Yàlla na ko sunu borom gën a yàggal, gën koo wéral te gën ko dooli tawfeex. Waaye nag bi ma ko waxee léegi, dafa ma ne xasida yi ñoo ma yóbbu Màkk, ñoo ma fa yóbbu. Kon su ma jógee Màkk démb ñu woote fii bisu xasida, kon damay ñëw, du ma yëgub coono, du ma yëg ni demoon naa fenn. Kon ñu ngi tub baax te jéggulu sëriñ am sa, ñu ngi jéggulu kàddu yi. Te xam naa rek di la déglu, xam naa ne moom na nga ko daan defee rek, xam nga ko. Ñu ngi tuubal ñëpp, di sant waa barab bi, di sant nag jëwriñ yi nga xam ne ñoo woote lu mel nii, sëñ Omar Guèye ak ñi topp ci yow ñëpp. La ma daan waxoon ni leen, ndax daaw bi ngeen koy def, dafa maa woo Sénégal ni ma dama bëgg nga defal ma ab audio digal ñu. Muy lu diis ci man gan, waaye muy lu rëy, muy lu sedd sama xol itam. Ma defal ko audio yónnee ko, ni ko du yomb, lu baax munta yomb fenn, waaye nag boo jàppee te bàyyi, sunu borom fekk la ci, te bu la ci sunu borom fekkee taxul dina seet. Daaw ñëw mi fi woon, xamu nu meloon, waaye ren macha Allah, te wóor na déwén day yokk. Yàlla na ko fekkee ñun ñëpp, barkeem Tuubaa. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.